Asalaamaaleykum mbokki Kaolack, mbokku Sine Saloum, mbokku Sénégal, maa leen di nuyu. Thierno Birahim Thioban, candidat liste départementale Dundu de Kaolack, ànd ak suñu frère le président Madani Kane, di ko ñaanal jàmm, di wax ne xale la boo xam ne Sénégal am na ci moom yaakaar. Président Madana dafa doon espèce yi nga xam ne Sénégal yàgg na koo am, mais gëj na koo am. Président Madana, boo koy xool, da nga koy xoole Cheikh Anta Diop, xoole ko Senghor, xoole ko Ablaye Wade. C'est un génie, c'est un jeune qui a de l'ambition et qui aime son pays. Lu ma wax dama koy firndeel. Le président Madana dafa am bac à 17 ans, ñu may ko bourse d'excellence, mu dem France, am master 2. Waa France si boppam may ko bourse doctorale, ne ko yow doo demee noonu. Ba mu noppee, waa Arabie Saoudite ñëw jël si ko, yóbbu ko Jidda, yóbbu ko Banque islamique de développement muy BIT. Waa BIT moo def fay jaloore, ñu jël ko andi ko Sénégal, dénk ko bis mu def fi jaloore yi fi def. Képp kuy liggéeyee bis, boo ko laajee Madana xam na ko. Madana, Sénégal gërëm na la.
Nit ku baax, nit ku dëggu, mën liggéey, xam xam Kaolack, bëgg Kaolack. Waay bu loolu weesoo, Kaolack xam ngeen problème yi fi am. Kaolack, 65% économie bi agriculture la, waaye économie bi aussi mbirum xorom ci la bokk. Waaye loolu lépp duma ci wax tey. Li ma amal solo ba amal ma solo mooy problème mu jeunesse bi. Réew, jeunesse moo ko yor. Fii ci Kaolack ñu gis suñu doom yi, suñu rakk yi, ñu bëri dañuy doon ndaw, génn l'école, mujj doon jakartaman. Liggéeyu jakartaman du lu bon, waaye sàkku xam-xam moo ëpp solo. Te bu ñu demee ba suñu doom yi di génn l'école te du doon seen coobare, parce que amuñu solution, moo tax ñu mujj doon ay jakartaman ba lu ne di leen ci fekk. Ñun loolu gënaluñu. Ba tax na bu ñu demee Assemblée nationale, suñu xeex bu njëkk mooy fexe am loi boo xam ne ci mbirum xëyu ndaw yi lay bokk. Te loolu dinañ ci xeex, xeexal ci waa Kaolack. Gëm nañ ni loolu mën na ne, dundu leneen mën na ne, ak ànd dundu du ànd leen ak dundu ngir ñu dundu leneen ak ñeneen ak feneen. Jërëjëf.